Asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci xibaaru yi nga xam ne moom moo xew Sénégal tey. Bu ñu xëyee ci nga xam ne moom mooy Dieyna Baldé, yoon mujj na ko teggi loxo. Lan moo tax yoon teggi ko loxo? Ndax yoon dafa wax ne lañu ko jiiñ ci xeetum sàcc, loolee moom daana ko xeetum dëgg la, waaye li nga xam ne dañu ko jiiñ ci xeetum ne da doon teg di luwaa ji ngir lekk alalam, loolee dara amul ci, yoon rek na ko set wécc. Waaye nag mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi këram, waaye ñu ko topp ci 2 weer, amul benn amaan boo xam ne teg nañ ko ci kaw moom Dieyna Baldé boobu. Li nga xam ne moo jëm nekk ci ay magam, ki nga xam ne moom mooy magam bu góor bi nga àndal, kooku tamit daana ko yoon tamit ci boppam am na noo xam ne doxee na ko ak moom ba nga xamee ni daana ko moom topp ko ci dara, moom Dieyna, moom magu Dieyna Baldé boobu. Leneen li nga xam ne moom moo gën a fës nekk ci lu mel, avocat bi ci boppam wax na ne Dieyna Baldé moom dañu ko tuumal rek. Loolu nag nekk loo xamee ni daana ko ñëpp xaaruñu ko woon, waaye justice daal loolu la mu joxe tey soo ba nu xëyee. Dieyna Baldé nag maa ngay feetu ak kontaan ak i mbokkam, ñëpp ñoo xam ne daal waxoon nañ ci boobu le dossier ni dañ ko tëj ay 10 at wala ko ëpp, ñooñu ñëpp nag mujj nañoo lajj ba lajj boobu féete kaw lool. Daanaka loolu moom moo xew tey ci fii nga xam ne moom mooy tribunalu Dakar bi. Dieyna Baldé mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi këram, yoon nag toppewu ko dara. Wax na ne daal lan waxoon ci xeetum sàcc ak alal jaak yu ni mel ak yooyu yëpp dara amu ci, waaye daal li nga xam ne daal mooy xeetum jël téléphone jàmbur yooyu moom yoon nangoon na ko lu ne mel. Jërë ngeen jëf. Ci wàllum sport la ñu jëm. Xam ngeen ni Sénégal bokkoon na ci équipe boo xam ne dafa demoon ci wàllu Ouganda ci wër jëm ci wàllum basket. Basket boobu ne Sénégal mujj naa toog toog boo xam daanaka ñu bari la bett lool sax, waaye tamit Sénégal jël na fa ay raaye yu am solo, ndax ki nga xam ne mooy Gorgui Youssou Dieng bokk na ci juróomi joueur yoo xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllu basket ci wàllum Afrique. Loolu tamit mu nekk ndam loo xam ne Sénégal am na ko, waaye tamit leneen loo xam ne Sénégal amal na ko moo doon équipe bi Sénégal daanaka boo xoolee mooy troisième équipe bi gën a baax ci wàllum Afrique ci wàllum basket. Loolu si tamit mu nekk ay jéego yoo xam ne Sénégal yokku na ko. Sénégal nag xame woon nañ ko ci jël ay coupe, lu mel ni coupe d'Afrique ci wàllum basket, lu mel ni aussi yeneen xeetu coupe bi, waaye de jamono ji ñu seetlu ne Sénégal at yi mujj yëpp pour Sénégal am coupe ci wàllum sport, ci wàllum basket lu jafe la, ci wàllum góor ñi, wàllum jigéen ñi. Loolu tamit mu doon loo xam ne ñu bare koy naqaru trop trop. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Gorgui Youssou Dieng moom tamit Yàlla dogal na mu ñëwaat ci équipe bi def ci ay jéego yu am solo yoo xam ni daanaka ñun ñëpp ràññee nañ ko baax a baax a baax a baax a baax. Loolu moo jëm ci wàllum tàggatum yaram ci wàllum basket.